Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala. Li mu du soxna Maram Ndiaye moom laaj boobu mu laajaat mu yónneewaat. Xam nga wa nafaxtu fiihi min sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi, taswee ji mooy jëmm ji, albadan bi ànd ak nafsu. Bu ko tasawee ba dugal ci ruu gi, ci lay badan di juddu. Jasad lañ tabax dugal ci ruu mu doon badan. Bu ruu gi génnee ci moom, wa nafaxtu fiihi min ruuxi, loolu mooy escalier bi, mooy problématique bi, ndax ruu ci Yàlla la jógee. Loolu moom ci secret bi Yàlla la, moo tax du dee. Maanaam moom li ñuy wax dee mooy kon ruu gi taqale ko ak yaram wi. Loolu maanaam dee loolu lay firi. Dee mooy ruu gi génn yaram wi, loolu lay firi dee. Ndax xam nga al wujud alxaqani, al wujud wahbi, moom toolu dañoo wax ne lu am duutu ñàkk moom. Boo demee ca al mu'tazila ñaan al maadumu mawjud bi i'tibaari kawnihi maaluman lillahi taala. Loolu ab sew sew la bu sew ruuj ruuj moom, ndax al mawjudu laa yanfakku an wujudihi illa bi i'tibaar. Xam ne kon i'tibaaru am na ay bi dama xamatul nu ko wat waay boobu nu ko waxati naan suuf si ñu soppi suuf si wa barazu lillahi wax ci wax xaar suuf si dañ koy soppi, maanaam lu am rek, lu am matière bi lu am day soppeeku jóge ci tawru ji jëm ca beneen. Wax ne bu xasee soppiku jóge ci bii jëm ca bële, kon su boobaa loola la ñuy wax dee. Loola kon moom loola mooy ak deem. Xam nga wala ahyaun inda rabbihim yursaqun, nga waxaan moo wax ne kat ñoo ñu nga xam ne dañoo faatu ci xare bi, bu leen yaakaar ne dee nañ. Te moo waxoon ne innaka mayitun wa innahum mayitun. Ko léegi nag wala ahyaun ja mooy ruuga moo fa ne, yaram woo ruugi taxal li ko ak yaram wi. Foofu ci xóotal lu xoromu des ma masa wan ci lu ma wax sax wan ab tajriba lay doon, ma expérience mystique, tajriba suufiya, ma gis ruugi. Xam ne man ruugi gis naa ko na tajriba amee woon, expérience ba na amee woon. Nekk naa Kawlax, toog ci suñ këru mbokkum taalibe bi ak sama mag suñ Mor Talla Diop. Moom sax yaakaar naa ba tey nettaliku ma ko lii ma may wax. Toog di waxtaan ba ci yàgg mu mel ne ruu gi dafa génne ci di génne ci man, mel ne aw sax la mel, mu génn ca di dox topp tërib Kawlax boobu ba ca njaareem, ba ca kër gu mag gi, kër sëñ mag bi, dugg ba ca baytu Rasul. Foofu yonent saam gane ji woon na fa sëñ bi 15 ak si ba foofa. Foofu ñu déglu ko bu baax li ñëw noonu, maanaa bañ fa agsee ba fa sax woowu noonu, ba fa sax woowu noonu agsee, dugg ci biir néeg ba, fekk fa ak gaal. Am na gaal gu fa nekkoon bu yàgg, léegi ni dikkatu fa, gaal gu dénk la woon. Ñaari gaal, ñett sax, am na genn gaal gu nekkoon ci digg bi. Gaal ga ma yittewoo nii, dana koy concentré wu ngir bëgg ko ubbi, nga xam ne ndax sax wi amuti ay loxo. Maanaam léegi for Yàlla dogal ki ma Kiñ toogaloon noonu ma Sëñ Taala, xam naa mel na ne yëg na ne daal, mel na ne daal absenté wu naa noonu, nekkatuma, faddu woon, faddu naa. Mu daal di may woo bu xumb ci man ci ni ma ko déggee, ma koy dégg. Bi ma wooyee rek maa ngi gis sax wi daal di defaat retour bu gaaw kër, daal di ba agsiwaat ci jëmm ji, ma daal di xeqiwaat, daal di ko wuyu, nga xam ne maanaam suran bi, gaawaay bi, daw bi, gaawaay bi ëpp na. Xam nga sax loolu sax gis naa sax loolu sax xaw naa wóor ci di sax ci jëmm ji. Waaye nag sax bi mu génnee noonu ci jëmm ji, génn ba jeex tàkk, maanaam ab dafa dox noonu mel ne buum guy taw ku ba foofa. Loolu lu xorom la, loolu lu xoromu la. Yàlla dogal na sëñ Mbàkke Lo moomu su ma dégg muy wax taan bu Mauritanie woon toog waxtaan, mu naan ku ñuy wax bàyyi sëñ Jaw xanaa la wax ci magi Cheikh Moustapha yi, nee na wax na ne moom ni muy xamee ne kenn ci xameem yi faatu na mooy nee na malaaka mi day yor ab saaku romb ko gis, maanaam ruu gi mel ne aw sax ñu def ko ci saako bu wékk ko ca, nee na romb ko ci lay xamee ne kat diw kat faatu na. Xam ne loolu suñ ba wax kon jëmbul, kon damay firndeel loolee ma xam ne dundoon naa ko, gisoon naa ko. Loolu kon moom xawma dëgg, xawma nag dëgg dëgg maanaam maahiyatu ruux. Xam nga yasalunaka an ruux qul ruux min amri rabbi. Ci fi nga xam ne dañoo xereñ lool xam-xam ba léegi si dañoo xereñ, dañoo am yitte ñoom ci xam-xam, donte ne jubluwaaye nag mën naa baax, mën naa bon, waaye am nañ yitte moom ci xam. Xam naa nag yonent yi wàcc ñoom dafa bari, lim yu baree bari la, moo tax ay junni ñoo wàcc ci ñoom, moo tax xam naa ñu am yitte yi. Kon xam ñoom xam luy pouvoir xam. Bu ñuy laaj yonent bi sax ne ko luy ruu, moom dañ caa gëstu, dañ caa kii am ci yitte. Mën naa am laytaay nañ, mën naa am xalaat bu baaxut, mën naa am bu leen Yàlla tontu woon, kon mën naa am danañ ci jógee xam-xam boo xam ne dana wóor di ci àdduna. Xool ci misaal rek, sunu mag ñi dañ ko def takk ay wut ay xeeti téere, ay fagguteef yoo xam ne xam-xam yoo xam ne bu ñu ko takkee, bu ñu demee ba war a fee génn àdduna, faaw ñu tekki téere ya, wa illaa ruugi du génn. Loolu nag loolu expérience rek la, xawma nag dëgg-dëgg loolu kon nu ma nekkee kon ruugi bu agsee na waxaan lay sax saxatan wala sax di bon bu digg bi jeexee maa du ñu kii. Waaye nag sun boom wax loolu moo def lii. Souleymane Bassirou Diouf la ambassadeur ba nekkoon Kayar, ay waxtaan bis mu ne ma Canada la wax, Canada Senghor dafa ñëwoon mu di jóg aéroport, nee na ba romb sëg yi cimetière yi, nee na mu ne Senghor fii de sama doom tëdd na fi. Senghor ne ko yow de kon doob séréer. Ñu ko ab séréer laa kay. Mu ne ko déet, ab séréer du am doom yónni wu ko muy faatu. Nee na mu ne ko ah Yàlla ko dogal di. Nee na Senghor ne ko Yàllaa ngi fi te lool daana am. Dégg nga boobu déggin bu am solo ngoog. Mag ñi séeréer am nañ ko ay xam-xam yoo xam ne ni maanaam dañuy dott nit, maanaam dott seen bopp. Mag moo xam ne day dott boppam ci am néegam, bu yàggee yàgg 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 ba màggat, saa su demee ba nga xam ne gis nañ daal kii mi ngi ci waajtaay waaye munta faatu, dañuy daj ji maanaam dott ba. Loolu kon léegi Yàlla moo may xam-xam boobu. Kon léegi lañ ciy dégg daal mooy kon ruu moom escalier la. Léegi aw sax lay doon lu mu doon maa jël jëmm daal la daal dara la dara loo xam ne ginnaaw suñu borom nee na wa nafaxtu fiihi min ruuhi, man ci sama jëmm la bàyyi ko. Kon moom muqaddas la loo xam ne maanaam moom bokkut ak matière ni moom, kon dundul ci temps ak espace. Liñ ko jóom muy yaram muy aljasad, Te soppali ko aw yaram ba mu ci duggee, loola moo nekk ci temps ak ci espace. Moo tax philosophie sax wuute nañ ci lool ci islam, warante nañ ci waaw Yàlla lu muy dekkal, ruu gi lay dekkal wala yaram wi, waaye moom lu ci mën di am ruu gi moom lu jógee la ci borom bi. Loolu daal laa ca xam, xamu expérience ak xamu théorie. Wallahu yahdi ila sawaab, wallahu tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Loolu laaj yu am solo la, yu am maanaa, yu xóot, yoo xam ne dana yëngal xel yi, dana tax ñu gën a taatan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.